ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi Pikine seet ci le grand champion muy Grand Mbagnick, ñu gën ko xam ci Calme Ndour. Ku ne xam ne nag xaw na raar ci làmb te dafa bokk ci làmb, ndax su bàkkoo mu neex, waaye su bëree mu neex. Waaye nag fekk nañ ko tey fi nga xam te ne bi mooy ci xayma bi nga xam ne mooy ci kër seex bi, sëñ seex xalifa seex na Seex Saad Bu xayartu fi lañ ko fekk nag, macha Allah, war a waxtaan ak moom. Ku ne xam ne ni nag dafa bokk ci làmb te gars yi namm nañ ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Calme, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu ñu lay suivre.
Waaw, maa lay bëggee Thier, di nuyu waa kër Cheikh Cheikh Saad bu baax, di nuyu sama sëriñ xalif général des Xaadir Cheikh Sidil Xayr ibnu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw, ñu nekk si tournée bi, 3 mois de tournée si xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh li am ay 1972 ba léegi. Waaw, xam nga ñu koy tournée si mu doone ko si ay baayam, ay maamam, ba si moom mi tey yàlla fekk jox ko muy doxal ba tey gi ñu koy sant.
Combat. Waaw, daa war a am combat de.
Waaw, daa bokk ci làmb nag.
Waaw, nu ko gars yi jël Baye Ndiaye looleen lool si Calme Ndour, kii day mobiliser ay juróomi bis lay jëlee Joof yoor bu ñëw. Waaw, dëkk bi yëpp génn. Waaw, na ko gars yi utal combat.
Mais kay, mais koo jàpp ne mooy adversaire am?
Kii kalaaf bi Baye Ndiaye doon wax démb, kalaafu ñoom góor a soog boobu noonu daf ci war a dugg.
Am na ci place.
Waaw.
Ok.
Kii ku ko bañ rek da nga koo ragal.
Da nga koo ragal.
Waaw, champion bu mag la.
Ndaanaan la.
Te dañuy xaar rek Ama soccoo. Soccoo Franc ñu jox ko ko mu lengale ko, waaw.
Mi ngi noonu, noo déggee kàddu?
Waaw, di continuer rek di bëggee bu baax a baax di surafa yi ma àndal. Waaw, di nuyu Cheikh Xadrame du Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibouya, di nuyu na Cheikh Ibnu Cheikh Tourad ibnu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di nuyu Cheikh Abdi ibnu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibouya, Cheikh Talibouya Sidna, doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak doomu Cheikh Sida, Cheikh Sidaati, doomu Cheikh Sidil Xeyr ibnu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibouya. Di nuyu ñëpp, njaboot yëpp ak ñi ma àndal yëpp, gars yi, sama xarit yi ma àndal, xam nga bàyyuma kenn, ak Lamine sama xarit bi, maa leen di béggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu na Cheikh Ndiap, sama grand la, sama lépp la aussi. Waaw, ak ñoom big, bàyyuma kenn daal, ñi ma àndal yëpp, waaw.
Mais tey ku wax Calme Ndour wax ko ci làmb, Calme bokk ci làmb, Calme su bàkkoo mu neex, Calme su bëree mu neex, mais Calme lay jékki-jékki xaw a raar ci biir làmb, lan la?
Waaw, làmb jee metti rek, parce que xam nga tey bu ñu jógee suñu combat ba tey ba léegi, xam nga ñu ngi ñuy contacter, mais adversaire bu ñu jox rek Waaw, day joxe accord ba si digg bi moom mu delloo avance te kenn du xam lan la. Comprendre man du ma jinne, du ma rab, du ma malaaka, du ma xut bu zaman. Mbër la, xam nga ñu war a mayante xaalis. Waaw, làmb nag moo demee noonu, parce que des fois Yàlla bu lay defar tamit da lay woon ay natom, xam nga, mais du question sa yaafuus, du question tamit sa mbon, du leneen ak leneen. Peut-être Yàlla moo dogal ne amagu waraguma am combat, mais heure bu Yàlla dogalee dina am combat, incha Allah rabbi.
Mais Calme départ am tey dañ bokk nañ ci ñi nga xam te ne jàpp nañ ni Calme day bokk ci ñuy tee làmb. Départ bi moo soxla rafet baax, mais ñu jékki-jékki rek mu xaw a bees tuuti, lan la?
Waaw, làmb moo demee noonu rek, parce que tey boo xoolee tey ñun ba léegi loolu moo fi nekk, parce que bëgg-bëgg boobu loolu bëgg-bëgg la ak ambition ak yéene. Yàlla mooy dogal nag. Tey jógoon nañ si arène bi départ tegle ay victoire yu bëri bëri, tegle ay huit victoire. Xam nga toom loolu lu gën a jafe si làmb, mbër bu tegle ay huit victoire si làmb boo ko doon compter bëri wuñu. Ñu ñëw nekk si yoon, xam nga tey ba Yàlla dogal tey ñu am ñaari défaite, xam nga ku am 12 combats tey deux défaites, xam nga 10 victoire, loolu xam nga du palmarès bu ndaw. Kon tey ñu si sant Yàlla bu baax. Peut-être bu Yàlla dogalee ñu am combat, peut-être loolu yëpp dina changer, incha Allahu rabi, waaw.
Sa ñaari combat yu mujj yi nga bëri arène nationale, sa diggante ak Thiat bu Waalo nga am ndam ci kawam, nga ñëwaat jël Soundiata Keita, ñu gis sa diggante ak Soundiata combat bi ni nga ko perte, am nga ci déception wala?
Waaw, combat bi dama koy delloo si loxo Yàlla rek, mais combat bi su ma la nee méttiwu ma la, damay wax lu ma ne, parce que combat boobu daj naa si loo xam ne tey mosuma koo daj sama combat. Préparé naa ko comme loo xamante ne mosuma koo préparé sama combat. Waaw, parce que génne naa si, voyagé naa, ñëw waaj ànd ak samay mbokk, parce que bokk na si combat yi ma gënoon a fonk, parce que damay faral di wax ne combat yi ma gën a fonk laa ñàkk mooy Eumeu Sène Junior ak Soundiata. Waaw, parce que boo xoolee yenn combat yi passé yëpp dama ko jàppoon comme mbër mbo damay ñëw daan la dem lendemain ma xëy mbapati. Waaw, mais combat yi dama siy concentré sama bopp, xam nga, waajal, préparé wu ak sama mbokk, nekk samay mbokk, ñoom Alain, ñoom Père Diokre, ñooñu am ñoom Jimbo, ñoom Jogo, ñooñu yëpp ñu uuf ma, jàppale ma, nekk samay grand frère yu baax yoo xam ne bañalul ma dara. Moo tax combat boobu métti parce que Pa Abdou Cissé seede Yàlla bi may voyagé nii ñoo àndoon, mu jox ma xaalis bu bëri si combat bi. Loolu bokk na si lu ma gën a métti, parce que combat bi lu ma si mobiliser rek nekkul combat bi moo waroon a ñàkk. Ak waa Kër Massar nu ñu génnee, xam nga mooy loolu. Mais nag mooy li ma wax sax, Yàlla bu lay defar da lay woon ay natoom pour xool sa ngëm-ngëm fu mu toll. Te ñun ay jullit lañu doon, ay jaamu Yàlla yu xeebu. Waaw, ñu si delloo si loxo Yàlla rek, xam ne tey lu ñu dencal moo ëppale, incha Allah, waaw.
Mais depuis lors mi ngi commencé di yàgg tuuti. Calme lan la, dafa pareetul pour jël avance wala gars yi ñoo ko contacté wul wala lan la?
Depuis lors rek, parce que def naa presque mois de septembre ba décembre maa ngi village. Parce que waaw, parce que yàgguma, parce que su ma ñëwee fii rek Dakar ni maa ngi door a fi am fi 2 semaines. Depuis septembre ba décembre mar laa toog, dama toog, xam nga, gën a delluwaat samay mbokk ñu may jàppale li ma ñaanal, xam nga, man dem si àll bi di compétir. Waaw, parce que tey bi ma defee sortir si mbapat yi, def naa trois sorties, deux finales ak bi ma jël, waaw.
Mais depuis lors gars yi ñu ngi lay contacter pour combat wala?
Am pagay gi man depuis ma nekkee sama combat ba léegi dañ may contacter, mais bu ñu ma joxee adversaire day joxe accord, bu ñu demee ay 3 4 jours mu delloo avance wala mu ne dootul bëre, bëreetul, waaw.
Adversaire yooyu loo jàpp ne moo tax ñu delloo avance bi? Dañuy sóor Calme Ndour wala Calme Ndour day xool lu noonu?
Sóoruñu kenn, sóor du question ragal sax, peut-être dañuy xool fu leen gën a arrangé. Sama làmb ji tey ku nekk da ngay xool fu la arrangé rek, mais man moom Yàlla dafa dogal man bañ ñaa ko ba ñu ma koy wax sax Calme amoo staff wala amoo xamoo sa plan de carrière. Waaw, loolu man awma ba dama yaakaar ne làmb dañoo war a mayante xaalis, nekk ay xale nekk si yoon war a bëree ñun ñëpp, xam nga. Mais tey su ma la laajee tey nga ne xaaral ma dem laaji sama mbokk, say mbokk ne la kii Calme Ndour bu ko jël, nga xooli foo xamante ne moo gën a nooy Calme Ndour. Waaw, loolu dafay bëri si làmb ji quoi. Mais nag loolu du dara, ñun ñëpp ay xale lañu war a mayante xaalis. Ku mu war a bëreeg man dina bëreeg man, ku mu warut a bëreeg man du bëreeg man, waaw.
Moment bi Calme kan la jàpp ne mooy adversaire am potentiel?
Man sama adversaire yi bëri nañ ñi ma, parce que ñi ma bëggoon yëpp tamit xaaj bi yëpp am nañ adversaire, am nañ combat. Ku mel ni Caatu Yoof bëggoon naa ñu bëre, Caatu Yoof maak moom combat la. Caatu Yaraax maak moom combat la, comme mu jógee kalaaf bi ak kii nu mu tudd Mor Dia bu Yoof amul combat, amul combat. Garga 2 amul combat, maak moom mun nañoo bëre. Waaw, ay kéwél bu boowul gaa yëpp extra extra combat yi daal ñu ma war a bëre bëri nañu, mais ku nekk tey da ngay xool fu la gën a nooy rek nga jaar foofu. Mais nag dama bëgg, waaw, damay woo ñëpp rek tàllal lépp loxo ñu ñëw ñu bëre mayante xaalis, ndax ay xale yu ndaw lañu. Te li nga gën a toog say âge di dem, li nga gën a toog di manqué repère. Kon nañ wàcc ñu bëre, xam nga, mayante xaalis, dundalaat làmb, ndax ay xale yu ndaw lañu, waaw.
Retour Calme la luñ ci mën a xaar?
Non, lépp xaar leen si lépp, Xam ngeen Calme Ndour bu ngeen xamoon muy bu muy débuté, moom mooy ñëwaat incha allahu rabbi. Man nag samay wax du bëri quoi, mais xam naa ne daal maa ngi waaj préparé ak samay mbokk, te xam naa li ma manqué woon te jëli naa ko, toog naa, jox nañ ma ko, te man tamit jëfe naa ko aussi, incha allahu rabbi, waaw.
Ana ñang mbaala cappaacole gi?
Non, ñaa mu ngi fi, mu ngi fi. Waaw, billaay mu ngi fi de, di waajal rek incha allahu rabbi. Di ko ñaanal Yàlla may ko wér ba mu Yàlla delluwaat jëlaat combat bi, Yàlla may ko ndam incha allah.
Combat am ak Reug Reug, noo gisee combat boobu?
Non, combat bu neex la. Li ma waxoon ne ñaari xale lañu. Tey damay yaakaar ne gars yi peut-être dañuy jaawale mbër quoi ak bërekat. Boy Niang mbër la. Waaw, mbër la te dafa mën a bëre. Tey Boy Niang boo contact ak moom wala boo def moom runkum daje, mënoo xam mën a bëreem. Waaw, mais boo leen jàppante, xam nu ñu koy waxee wure, nga xam ne moom mun na bëre. Boo xoolee Boy Niang lu mu bëre Sa Thiès, nga xam ne kii mbër kaamil. Lu mu bëre Garga Mbossé, nga xam ne kii mbër kaamil la. Parce que kele bu mu def Garga Mbossé, xam ndax yéen a koy fàttaloo, mbër rek moo koy def contre guy gi. Boo gisee nu mu ko dëbbee na ak ans bu mu ko dóor, bu mu ko jiital ak bu mu ko dóor bokkuñ. Nga xam ne Boy Niang dafa mën a bëre. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko wér ak gudd fan quoi, incha allah.
Kon gars yi ni ñuy tiit ci combat am ak Reug Reug, yow amoo ci xel ñaar?
Non, man moom franchement ba wax naa ko ma ne ko combat bi mosuma si am sax lu ma siy dute. Yi nga doon am ay combat sax ma lay naan mbër nii ak nii ak nii, bii moom daf ma leer carrément ne man gëm naa ne mën nga koo daan quoi, waaw.
À part loolu tamit ci Pikine am na ngeen combat capital muy diggante Ama Baldé ak Franc, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bi di ñaanal Ama ndam rek, comme ñun ay doomu Pikine lañu, fii lañ mooy suñu base, fii mooy suñu lépp, fii la ñuy xamee ku ñu xam tey si làmb Pikine moo tax. Tey bu ñu ñëw fii boobu, parce que avant may bëre arène 2016, 2015 fii laa nekkoon kër ñoom Boña. Avant may bëre def naa si moom 3 ans, man ak moom ñuy fanaan benn néeg. Si 2016 wala am beneen premier combat arène, mu bëre premier combat, deuxième ko, yooyu yëpp boobu maa ngi Pikine ba tey gii. Kon tey ku ñu xam tey Pikine moo tax. Waaw, ñu ngi ñaan lépp waa Pikine yëpp mobilisé wu, ñu dooleel Ama, Yàlla may ko ndam, parce que Ama daa def loo xamante ne tey peut-être waa Pikine dañ ko desee bàyyi xel. Comme Franc daa taxaw ne dafa soxla Eumeu Sène, Ama taxaw publiquement si plateau woo Baye Ndiaye, woo keneen, képp kuy promoteur na ma jox avance Franc.
Ñu yaakaar ni garab bi dafa tàng ndeke.
Waaw, du question yaram bu tàng, deret jee fort, parce que tey man du ma toog ñuy minimiser sama mag. Comprendre nga, man Yàlla bu ma moyoon sax ma tolluwaay fu mu toll, man place su Ama dama koy jël, lu mu def noonu dama koy jël, ak keneen ak keneen noonu. Zar Jacob mën na def loolu, keneen ak keneen mën na def loolu, mais Ama moo toll ko foofu pour jëlal Eumeu Sène part. Mais lu mu def nag waa Pikine bu ñu xool ne Franc victoire bu mu jóge moo ko neex, non, daa am lu ko merloo. Parce que tey mu ñu ñoo toog ñu humilier sa mag wala ñu sous-estimer sa mag, yow nga toog def main croisée. Waaw, loolu la def. Tey nag waa Pikine dañu xam ne Ama moomul combat bi, combat Pikine ñoo ko moom, mais buñ ko seetaan.
Ah waa Pikine la lancé.
Voilà, buñ ko seetaan, parce que buñ ko seetaanee rek dina métti te dina ñaaw. Buñ ko seetaanee dina métti te dina ñaaw, mais buñ ko seetaan nañ xam ne Ama dafa jëlal revanche waa Pikine, parce que lii nii du revanche ak Franc ak Ama de. Modou Lo bëre nag Boy Niang daan ko, bëre nag Ama daan ko. Kon nañ xam loolu tey bu ko Ama kay kenn xamul lan la quoi, maala deeta te Yàlla bu mu am loolu bu amee tey dina metti quoi. Waaw, mooy Pikine tax te ay wax yeneen wax dina sulleekuwaat, te balaa loolu di sulleeku waa Pikine nañ mobiliser doon benn, jàppale ko. Xoolal combat yi Pikine booloo yëpp dañoo am ndam. Man toog naa Lutte TV, gars yi naan ay Boy Niang ak Ama jubóo ñu nangam nangam, ma ne leen Boy Niang ak Ama Baldé duñu ay dof, ay magam jëmm lañu. Bu ñuy ànd di dem Italie kenn fekkewu ko, ñoom ñaar ñoo toog àndandoo dem ba Italie entraîné ñibbisi, ku nekk préparé ndoo, Yàlla may leen ndam. Moo tax combat bi ñoom ñaar ma ne leen gars yi naan ay Omar kii Boy Niang jubóo ak Ama, Ama jubóo ak Boy Niang, ma ne ay magam jëmm lañu, ñoom ñaar fu ñuy déggoowee ñun duñ ko fekkee. Man damay toog Boy Niang ak Ama di déggante téléphone nii di wax comme ay xale yu ndaw, di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Mais boo toogee dugal benn interview teg lu ñuy wax ñoom, li gars yi di wax, da nga yaakaar ne ñoom déggoowuñu, mais Ama Baldé ak Boy Niang ay complice lañu. Ama du def lu Boy Niang yéegul, Boy Niang du def lu Ama yéegut. Kon loolu côté boobu gars yi dañ si bàyyi xel, di si jiital ay kàddu yoo xamante ne day ñaaw wala day tas. Wallahi lazim man damay fekke lu bëri di jotaay ñoom ñaar ñuy partager, di joxante ay yoo xamante ne secret ñoom, secret la su ñoom ñaar. Kon xam ne ñooñu du ay ennemi. Kon gars yi nag nañ booloo jàppale leen. Wallahi lazim Pikine combat yi ñu booloo doon benn yëpp dañoo am ndam. Combat yi ñu booloo def benn dañoo am ndam.
Ah bii tamit da cee raw de moom.
Voilà, Bu Ama Baldé Gris Bordeaux nu mu demee, dañoo am ndam. Eumeu Sène bu muy jël roi des arènes Pikine, nu ñu def nii lañ defoon, mu dem am ndam. Kon loolu bu ñu ko dellu suwaatee, wallahi azim laa la waatal fii, kenn bo yéenewul kenn lu ñaaw, mais bu ñu booloo rek doon benn, Yàlla may leen ndam ñu ñëpp, incha Allah.
Kalmu, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Ñoo far, waaw, di bëggee ñëpp, dina sa santaat xalifa bi, waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér si barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, parce que gis nañ ñaan yi, xam nga, te mu ngi ñaanal fépp. Comme bërëb bi mu ñëw tey Pikine, Yàlla na fi bu jógee fii rek ay ndami ndam ñëw fii, surtout ment suñu frère Ama, Yàlla may ko ndam. Xam nga, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ma combat, xam nga, ma ñëw defaat retour. Waaw, di ñaanal sama frère Boy Niang, suñu waa écrit, waaw, ñoom Zambala, xam nga, macha Allah, Boy Saloum, ñëpp bàyyuma kenn. Képp kuy yeewoo école de lutte Boy Niang rek, maa lay béggee bu baax a baax. Di nuyu waa Mar fogole séeréer, mais simna nuun faax mi Grand Mbagnick Kalmu Ndour, le fils de Birama, di waajal retour am si arène bi, waaw.
Jaajëf. Kon mbégte ak kontaante ci ñu doon topp ci ETDR Média ak Thioker TV. Kalmu Ndour la, da ngeen kàddu yi nga xam tamit yëkkati na ko. Lépp rek ci biir làmb la bokk, dafa war a bëre, na ko gars yi jël jox ko combat, xam ne kat dafa bokk ci biir làmb. Dégg nga tamit li mu wax ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam mooy Franc, muy combat bu war a am le 6 février ak
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.